Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñiy suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu ngi leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Tey nag dañuy wax ci sujet boo xam ni yaakaar naa bu amee ci benn ci mbir yi ëpp yi ñu interpellé ba si weesu ci la bokk, muy dundu gu cher gi. Amul sénégalais bu ko yëgul, te malheureusement dafay gën a jéggi dayoo, ndax li yéeme mooy prix yi sénégalais yi ci boppam mënatuñ ko contrôler. Maanaam tey Xalaat TV mën na joxe exemple ne produit nangam jógee na ci 5000 francs dem ba 8000 francs, ndekete boo demee feneen yegg na sax ba 10 000 francs. Maanaam marché consommation bi dafa toll ci benn anarchie boo xam ni prix yi nu mu neexee gars yi lañ koy fixé, et malheureusement sénégalais bi, rawatina ki nga xam ni ay revenu am demeewul noonu, muy subir les conséquences. Xam ngay jamono yu weesu dañ doon wax naan Sénégal ñàkk bi toll na foo xam ni famille yu bari ndékki ak añ dong la ñuy assurer seen njaboot, guddi gi ku nekk xam noo def. Mais ak situation bi ñu nekk tey, bu arrêté wul, kër yu ci baree bari benn repas dong la ñu mën a assurer seen njaboot par jour, ndax la nga daan yor di ci génne ndékki, añ, reer, léegi mënatoo cee togg añ bu baax. Lii la sénégalais yi di dund jamono jii, boole ci nag di ko muñ. Léegi lan moo waral lii? Newul ndogalu Yàlla, newul ni sénégalais yi dañoo toog rek di xaar xewlu suñu borom. Sénégalais yaa ngi liggéey. Balaa nga koy xam nga jóg fajar gis jeunes yeeg suñu yaay ak papa yi di ko ñàkkante ci arrêt bus yi. Sénégalais yaa ngi daan seen doole. Dafa fekk ni la ngay liggéey di daw di ko dàkkante lépp ci dund la yam, ndax kenn bëggul xëy gis sa njaboot di xiif mbaa di ko wuti feneen. Lu mënti xew nag dafa am lu ko waral, te situation yi ni mel, maanaam dund gu cher gi, ñi war a wax pour sénégalais yi dégg leen, comprendre phénomène li ko jur, fan la tàmbalee, sénégalais yi duñ leen dégg parce que ay corrompu lañ, mooy genre Momar Ndao yi nga xamante nii dañ doon bàkkoo ni ñooy protéger consommateurs yi, alors que seen poche moo leen ñoroon. Dañ doon mbubboo sénégalais yi pour am tur, après état woo leen, neexal leen benn poste bu ndaw pare ñu noppi fàtte askan wi. Wala boog ñenn ñi ñu leen di wooye ay expert, bu ñuy wax la ñuy jëbal ci kàddu, ñu ci bari ci askan wi duñ ko comprendre, dafay mel ni ay chinois ci seeni nopp. Par exemple actuellement li xew ci réew mi, boo demee ci économie mën nañ ko méngaleeg li ñuy wooyee inflation. Mais suñu yaay yi nga xamante ni dañuy taaba taaba marché Tilène ci banlieue bi wala marché luuma yi, boo leen ne inflation moo am Sénégal, duñ la déglu parce que xamuñ li ngay wax mooy lan. Li gën a simple mooy nga ni leen Sénégal dafa toll foo xamante nii mën-mën gi demeewul noonu, dafa tagga tembe, rax ci dolli li ñuy may ñuy dund, lekk ba suur ngir am kàttan taxaw ngir dem daani doole, loolu lépp njëg mi dafa yokk ba jéggi dayoo. Léegi ci njëg yooyu noonu ñun la ñuy taxaw tey, maanaam évolution bu doyo doyo waar bi prix yi jël diggante bi ñuy folli Maître Wade en 2012 ak 2021 bi nga xam ne tey la Sénégal yi gën a sonn. Bu ñu comparé prix yi ba noppi nag, door a ñëw ci naka la ñu yeggee ci bile situation, sénégalais yi xam les véritables causes. Dañuy taxaw d'abord ci li ñuy wooyee denrée de première nécessité yi, maanaam produit yi nga xam ni mënul ñàkk ci dundu doomi aadama, te ñu nemmeeku ci yokk bu jéggi dayo diggante 2012 bi ñuy folli Maître Wade, ndax dund gi dafa cheroon ak yeneen ak yeneen, ak 2021 nguuru Macky Sall bi nga xam ni dafa jëloon yokkute prix yooyu noonu jamonoy Maître Wade, defoon ko instrument de campagne di ko politiquer, dem bay doxantoo ak ay xottu saako ceeb. Bu ñu jëlee ceeb boobu noonu nga xam ni bokk na ci produit yi sénégalais yi di gën a consommer, en 2012 sac bi mi ngi tolloon ci 12 000 francs, 2021 bi mi ngi ci ba 15 000. Ku wax ceeb itam wax diwlin. 2012 litre bi mi ngi doon jar 600 jàpp 700, 2021 bi ñu nekk mu dem ba toll ci 1300 jàpp 1500 ci yenn gox yi, dafa doublé ba tegal. Ba tey ci produit yi sénégalais yi di gën a consommé, suukar bi ci la bokk. Saagu 50 kilo bi mi ngi doon jar 27 500 en 2012, tey mi ngi ci 32 000. 1 kilo ñu la ko doon facturé 550 2012, tey kilo suukar dem na ba 800 francs. Mais produit boobu noonu bu fekkoon ni sax dafa disponible ñu ne waaw, mais sénégalais yi mënatuñ ko teg bët, dafa raar. Boolewuñ ci yàpp yeeg consort, ndax balaa ngaa tal lekk yàpp dafay fekk nga am njëgu ceeb ak diwlin ba noppi. Ndawlu xar bi rek boo ko jëlee jógee na ci 3500 dem ba 5000 jàpp 6000 francs. Bu dee ne nag bi la, kilo bi doon jar 2800 dem na ba 3800 jàpp 4000. Maanaam des na tuuti gis kuy lekk ndawal, moo xam dibi wala tufe, biir Sénégal luxe lay doon, dañ lay ñee. Est-ce que lii jàmm la cim réew? Ci dëkk boo xamante nii lépp la ko suñu borom may, àll gu ne yàmbalang ngir sàmm, suuf su nangu ngir bay, loo fi ji suñu borom daal di koy nangu. Boo demee Waalo ndox maa ngay walangaan.
Ñu ne dëkk boobu tey dañoo am problème mu dund. Kon lii dafay prouver échec suñuy njiit. Kon ci tënk, lii mooy produit yi nga xamante nii mënul ñàkk ci dund bépp doomi Sénégal, te boo ci laal njëg mi jéggi dayoo. Donc boo dee ab góorgóorlu wala ab yaay booy buy daw ngir njaboot, bëgguñu xiif, li nga doon dépensé démb tey double bi ngay génnee. Waaye bu fekkoon ni sax la nga daan am ci koppar dafa yokku, ñu ne waaw, mais tey la dëkk bi gën a métti. Diggante 2012 jàpp 2021, sénégalais yi sax seen pouvoir d'achat, maanaam seen mën-mën ci wàllum koom, dafa wàññeeku lu bare bari. Ñu tegal leen ci nag daal di yokk dund gi. Kon képp kuy daan sa doole Sénégal te fayoo ko ay millions chaque mois, jàppal ni loo liggéey ci dund la yem. Ay tabax kër sax dootul nekk sa priorité ndax mënoo ko. Lenn mooy nekk solution pour tabax kër Sénégal mooy nga dem lebi banque. Boo demee foofu tamit ñu rayaat la ba ngay bëgg a dee, ndax buñ la joxee benn exemple, nga leb ci misaal 14 millions war koo rembourser sur 15 ans, 15 at, di nga leen fay ay intérêt yu ëpp 10 millions yu bokk la 14 millions yi nga leen leb. Maanaam boo leboon banque 14 millions pour tabax kër, nga war koo fay ci diir bu gudd, par exemple 10 ans jàpp 15 ans, yow lu ëpp 20 millions nga leen di rembourser. Lii arnaque la, sàcc la. Waaye sénégalais yu bari ñu ngi koy nangu parce que amuñu choix. Buñ ko deful duñu mën a dajale xaalis, wala bu fekkee ni da nga ni da ngay dajale 10 at jàpp 15 at pour tabax kër, doo dem ci banque. Diggante 2021 bi ngay tàmbali dajale ak 2031 bi nga namm tabax sa kër, terrain bi doon jar 5 millions tey mën na dem ba 20 millions terrain dongu. Matériaux de construction yi war a tabax terrain bi, moo xam ciment, fer ak yu ni mel, dafay yokk également. Kon gis ngeen fitna gi sénégalais yi nekkee. Dañu nekk ci li tubaab di wooyee entre le marteau et l'enclume, sëggi dee sëgg dee, comme ni ko ndem si Yàlla Sidi Lamine doon waxee, Yàlla na suuf woyof ci kawam. Jëlal tey njëgu ciment bi. 2012 tonne bi mi ngi tolloon ci 55 000 francs. Moment bi ñuy def vidéo bii, tonne ciment dem na ba 70 000 ci dëkk boo xamante nii nee nañ am na trois cimenteries, ñetti usines yu produit ciment, muy Sococim, Ciment du Sahel ak Dangote. Concurrence boobu noonu waroon feeñ ci consommateur bi, mais tey la wàllu gën a ay. Fer bi moom kenn waxatu ko, ndax 2012 100 kilos fer 40 000 la ko sénégalais bi doon jëndee. Tey boo amul 62 000 doo ko laal. Fer bi par semaine la yokk. Démb bi ñu defee woon publication ci mbir mi ci suñu page Facebook, benn mbokk bu ñu naan Guèye Carreleur nee nañu bu leen fàtte tamit carreau yi. Carreau yi doon jar 2700 mi ngi tey ci 3700, yi doon jar 4000 teg nañ ci 2000 francs muy 6000. Léegi ak situation bi, kañ la sénégalais bi dëkk ci daw dépense, ki nga xam ne li muy liggéey tey pour sóoraale dépense suba la, wala salarié mbaa fonctionnaire bi nga xam ni balaa weer bee dee def na bilan ba noppi, sénégalais boobu noonu kañ lay tabax ci kër yu baax yi? Location dina ko rey, te location boobu itam ni muy yokkoo moo gën a garaaw dund gi. Maanaam dafa mel ni dañoo créer volontairement benn situation pour appauvrir sénégalais bi, ñàkkloo ko, sonnloo ko, toroxal ko ba mu ne tot, ndax état xam na fan la mën a jaar ba lii lépp dootul am. Ki fi nekk tey te yóbbee sénégalais li ñu dund lii lépp, nee naa leen dund gu cher gii la defoon campagne am en 2012, te lim doon wax du ko maîtriser bu baax a baax, ndax premier ministre la woon, nekkoon na aussi président assemblée nationale, xam ni réew di fonctionner. Mu waxoon sénégalais yi kàddu yi, maanaam fan lay jaar pour wàññi dund gi, lépp sénégalais mën ko am ci njëg bu yomba yomb.
Njëg yi ci gouvernement bi la, ndax gouvernement bi mooy def ay taxes, yokk taxes yi, parce que li mu soxla ci doxalin, li mu soxla ci ay tukki, li mu soxla ci jëndi avion, li mu soxla ci ubbi ay ambassade, ci am ay ministère, dafa diis diisaay boo xam ne pour mu mën ko def faaw mu teg lu diis ci njëg yi. Donc loolu la ñu njëkk a dindi, wàññi ñu nguur gi doxee diisaay bi pour que alal ji mën a dem ci askan wi.
Donc ñi nga xam ne ñi ngi laaj lan moo tax dund gi cher ba yóbbee sénégalais ci fitna ku doy waar, Macky Sall wax na li ko waral ak naka lañ ko mën a saafaraa. Léegi lan moo tax defu ko ba léegi? Dafa ñëw def li gën a yées nguuru Wàdd, ndax dafa ni woon li tax dund gi cher mooy, yéen a ko déggandoo, mooy suñu gouvernement yi lim ñuy coûter ci xaalis dafa bari lool. Donc moom bu faloo dafa digge woon ni réew mi dootul weesu 25 ministres, 25 ministre. Ndax Abdoulaye Wade amoon na ci lu toll ci 38 ministres, 38 jëwriñ yu tegal juróom-ñett jamono jooju. Macky Sall jàpp ni loolu dafa bari lool ci réew mu ndaw comme Sénégal. Rax ci dolli mu ne institution yi nga xamante ni amul benn njariñ, lu ci mel ni Sénat bi nga xam ne 8 milliards la ñuy dikkee at bu Yàlla sàkk, Te Abdoulaye Wade tegoon ko fi, mu ne da koy dindi. Mais ba mu faloo, lan la Macky Sall def? Naam, supprimer na li nga xam ne mooy Sénat, mais dafa créé waat yeneen institution yu gën a mag, gën a mën a yàq xaalis te amuñu benn njariñ, pour dugal fa ay partenaires politique am. Maanaam pàccoo réew mi, ku ne jël sa wàll. Fàtte nañ askan wi déjà, ñoo ngi séddoo. Conseil économique, social et environnemental la njëkk a dekkil en septembre 2012, quelques mois gannaaw ba mu faloo, teg fa Aminata Tall, jox ko budget wu 7 milliards par an at bu Yàlla sàkk. Tey Idrissa Seck moo fa nekk, mu daal di yokk budget bi, yóbbu ko ba 8 milliards, jox ko salaire u 9 millions, bokkul ak logement am, oto yi ñu koy jébbal, carburant beeg ñu koy garder. Boolewuñ ci 80 membres, 80 membres yi bokk ci boobee kuréel, tey fay ko ku ci nekk 800 000 jàpp 3 millions, ak indemnité 1 million yi nga xamante nii dañ leen koy jibal saa ñu amalee ndaje. Lii mooy am Sénégal. Mu créé waat beneen institution bu gën a ñàkkati njariñ, muy Haut Conseil des collectivités territoriales. Bii moom waa Parti socialiste ñoo ko moom ci pàccoo bi, ku toog ba dem jox sa morom. Ousmane Tanor Dieng moo fa newoon, Yàlla jël ko, Aminata Mbengue Ndiaye daal di koy remplacer. 2021 bii rek seen budget mi ngi toll ci 9 milliards. Aminata Mbengue Ndiaye bi ko jiite, salaire u 9 millions lay am, sans compter oto yeeg carburant yi, logement yi ak neexal yi. Membre yi nga xam ne nag ñoo bokk ci boobee kuréel toll ci 150 membres, 150 doomi aadama. Ku ci nekk conseiller simple di nga am salaire u 1 million 500 jàpp 2 millions. Boo di haut conseiller nag, ñu tegal la ci benn 4x4 buy jar 27 millions. Ministre yi Macky Sall waxoon ni daf koy jëlee ci 38, 38 yi Abdoulaye Wade bàyyi woon fii, mu ne moom daf koy wàññi ba 25 ministre, 25 ministre lu mu bari bari. Tey moom Macky Sall bi waxoon loolu noonu mi ngi ak 39 ministres, 39 ministre, romb na maître Wade di dem. Boolewuñ ci nag ministre conseil yi nga xamante nii romb nañ 30. Maanaam bu ñu boolee ministre yi Macky Sall tabb, titulaire rek ministre conseil yi, li leen manqué ñu mat 100 bariwul. Lii mooy yóbbu xaalisu Sénégal. Te bu ñu yemoon ci fal leen dong mu neex, mais dañ ci boole di sàcc xaalisu réew mi, moo xam ministères yi, direction yi, HCCT ak Conseil économique, social et environnemental. Xam nga fu Idrissa Seck jiite moom jàmm du fa am. Ña ko jiite ñooñu lépp, institution yi leen limal, luubal lañ fa nekkee, détournement d'objectif ak nomination yaa ma neex. Lii moo am Sénégal, te askan bi nekk ci suuf ñoom ñoo koy yëg. Léegi charge yi yëpp nag fan la yóbbu Sénégal? Bi Abdoulaye Wade di fi jógee, mi ngi fi bàyyi woon boru 3076 milliards, jàpp leen 3000 milliards yu tegal 76. Lii la fi maître Wade bàyyi woon ci bor gannaaw 12 at yi mu def ci bopp réew mi. Macky Sall diggante 2012 bi muy jël réew mi ak 2020 bi ñu génn, 8 ans, 8 at dong, jëlee na ko ci 3076 milliards yi fi maître Wade bàyyi woon bor yi, yóbbu ko ba 9364 milliards, 9000 milliards yu toftal 364. Maanaam dafa triplé li fi maître Wade bàyyi woon ciy bor ci diir bu gàtt a gàtt. Te li Sénégalais yi mënul comprendre mooy nguur Wade la suñuy bor gënoon néew, mais boobu la réew mi gënoon tane. Kii moom dugal ñu ci bor yoo xamante ni ay génération ki génération ñoo koy fay. Ñun ñii, suñuy doom ak suñuy sët ñooy continuer di fay bor boobu noonu. Mais tey la Sénégalais gën a sonn ci biir réewam, kenn gisul xaalis, lekkuñu ba suur, naanuñ màndi. Li sabab li nag mooy ñoom dañuy leb xaalis ba noppi, pas pour delloo ko askan wi ba ku nekk gis sa bopp ca domaine bi nga yëngu, mais dañuy dem lebi ci tur sénégalais yi pour ñoom seeni bànneexu bakkan. Waa PS jël lii ak seen gàngoor, waa AFP jël lële, waa réew mi yéene moom lii, moom président bi ak ñi mu àndal waa APR di gundaandaat jënd avion bu bees, parce que baadoolo buy dooru jot ci nguur la, faaw mu bànneexu profito. Ñoom Mamour Diallo, simple fonctionnaire, ak Aliou Dembourou Sow di dawal ay oto yi jar 100 millions di ko puukarewoo pour wane ni ñoom tekki nañ, maanaam di ñaawal askan wi. Léegi nag xaalis boobu noonu ñu dem lebi di ko noosee, di ci cakaay, di ci wut ay coro, di dabu la ñu weesu gannaaw, Sénégal du ko mën a fay parce que investiruñ ko suñu économie ngir muy jur, maanaam financer jeunes ñuy liggéey di rembourser. Duñ leen ko may, déedéet, mais dañ leen koy lebal ci ay taux yu ndaw a ndaw, ndax loolu mooy tax ñu gën a am jom. Su ko defee petite et moyenne entreprise yi di juddu, këru liggéeyukaay yu ndaw yooyu ak yu diggu doom yi ñooy dem ba màgg, ñooy dem ba doon ay industrie yu mag, ñu am économie bu am doole boo xamante nii ay doomi réew mi ñoo ciy teg seen loxo, ku ne di fay say impôt, xaalisu état di gën a yokku, ñu ciy fay suñuy bor waa bitim réew te kenn du ci loru. Bor lii lay jariñ ci réew. Ñii nag naka la ñuy def?
Dañuy dem lebi. Benn groupe minorité bu ndaw ñoo xam ne représenté wuñu 0,001% ci population bi ñoo jël xaalis boobu noonu di ko pàccoo. Su ko defee, naka la état di def pour fay yooyee bor, bor yooyu nga xam ni ñu ngi koy utiliser di ci cakaay? Ni état di def mooy entreprise wala importateur yi nga xamante ni ñooy fournir askan wi produit yi ñuy consommer, moo xam ceeb, diwlin yu ni mel, ñooñu la ñuy teg seen kaw ay taxes yu amaam doole. Maanaam boo fi dugal produit, boo doon fay état 100 millions, léegi 200 millions ngay fay. Ñu def ko également ak société yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi, di leen fayloo ay impôts yu métti métti. Léegi comme que këru liggéeyukaay yooyu noonu seeni borom mënuñu koo tëj parce que ci li ñu suturloo, dañuy nangu charge yi nga xamante ni état mi ngi koy teg seen kaw ba noppi nag daal di koy fayu ci yow mii di seetaan, man mii di wax ak yéen ak beneen doomi Sénégal. Maanaam dañuy yokk njëgu produit yi pour ñoom itam seeni activité bañ a daanu, ndax état mi ngi leen di teg lu doy waar. Lii moo waral dund gi cher. Kon bu ngeen gisee tekki tekkaaralu nguur gi depuis lors, moo xam président bi ak ministre bi ñu dénk wàllum jënd ak njaay, lii moo ko waral. Assome Diatta moom bañ na ko sax ba taluñu, mi ngi Kër Massar di campagne parce que dafa bëgg a nekk seen maire. Kon ñii faalewuñu, nu ñu nguuroo la ñuy wër. Donte moom nag ministre bi amul benn pouvoir pour décider ci dund gi, dañ ko jiital rek di ko jox ay ordre muy exécuter. Mais boo mënul wax nga la waay amal suñu kersa te dem làqatu ndànk, mais pas du wër di campagne, ndax dafay mel ni mbir yi safu la. Ñoom xam nañ ni ñooy responsable yi, mais ñemewuñu jàkkaarloog sénégalais yi wax leen dëgg. De toute façon Macky Sall moom du wax ko du dëgg, mooy président bi dàq wax lu dul dëgg ci àdduna bi, lépp lu mu wax ay nar la. Déglu ngeen kàddu barki démbam yi.
Njëg yi ci gouvernement bi la, ndax gouvernement bi mooy def ay taxes, yokk taxes yi parce que li mu soxla ci doxalin, li mu soxla ci ay tukki, li mu soxla ci jëndi avion, li mu soxla ci ubbi ay ambassade, ci am ay ministère, dafa diis diisaay boo xam ne pour mu mën ko def faaw mu teg lu diis ci njëg yi. Donc loolu la ñu njëkk a dindi, wàññi ni nguur gi doxee diisaay bi pour que alal ji mën a dem ci askan wi.
Ak ba mu faloo ni mu def, baadoolo bu jot ci nguur la, boole ci nag ñàkk yërmande. Macky Sall dafa soxor, deretu góor dawut ci yaramam parce que jikkoy jaam la yor. Waxoon nañ ko fii, mooy président bi gënoon jekk ngir defar Sénégal, ndax judduwul ci famille boo xamante ni dañu am lépp luy métit te Sénégal war ko dund. Macky Sall daf ci jaar. Macky Sall demoon na sax ba baayam am lu woon lu mu ko fay leen jàngam, boole ci di ko yor ci biir kër gi moom ak Aliou Sall. Dafa mujj yóbbu leen Kaolack ci seen benn mbokk. Moo taxoon Macky Sall defoon ay études secondaires am ci lycée bu Kaolack. École publique bu Sénégal moo ko formé, ci xaalisu Sénégal lañ ko jàngalee, bépp liggéey bu mu mësa am ci xaalisu Sénégal lañ ko fayee, moo xam ba muy nekk agent Petrosen, ministre, maire, président assemblée nationale, ba tey bi muy nekk président de la République. Macky Sall Sénégal moo ko mës a yor. Bokkul ak yow mii di seetaan te nga xam ni mosoo lekk dërëmu état, loo am yaa ko liggéeyal sa bopp. Kon kii moom moo jekkoon ngir defar réew mi, ndax Sénégal dafa wàccoog moom, defal ko teraanga bu nekk. Moom soxlawul sax di génn palais pour xam ni Sénégalais di jànkonteel, ndax daf ci jaar ba noppi wër Sénégal avant muy jot ci bopp réew mi. Kii tey moo dem ba jot ci nguur, soppaliku doon benn démon, benn monstre bu soxor soxor, doon fitna ci Sénégalais yi, dëkk ci di leen toroxal, di leen gën a appauvrir ci population boo xamante nii ñoo dàq muñ ci àdduna bi. Sénégalais li muy nangu dëkku lépp di ko maslaa naan Yàlla baax na, amul benn askan bu koy nangu. Réew mu neex a defar ndax askan wi bëgguñ fitna. Bu ngeen seetloo depuis ba dund bi yokkoo, déggoo kenn ku jóg, ñoo ngi toog di muñ, dañuy wax daal di bàyyi. Léegi nag dafa doy, ay manifestation war nañ ko amal fépp ci Sénégal. Buñ koy dëgmal dañ ci communiquer, soit daf ñuy delloo lu ñu moom la muy lebi di ko sàcc ak nguuram, wala askan wi jëflante ak ñoom, ndax duñu nangu ñoom ñu nekk seeni confort di pàccoo xaalis réew mi, dem sax ba duñu ñaawal di exposer seeni bien, xaalis boo xamante nii daf lay leer ni dañ ko sàcc. Ba noppi nag bëgguñu dunduloo safara ci kaw suuf te deewaguñu. Lii lañ ne duñ ko nangu te daañu jàmmaarloog ñoom parce que lii mooy saafara mbir yi. Xeex Macky Sall ci jaamu Yàlla la bokk. Ñu ngi leen gërëm, di leen jaajëfal, di leen di daje incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.